Audu billahi min alshaytani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci saafaras mettitu bopp. Lan mooy saafara? Lan mooy faj bopp buy metti? Moo tax ñu tuddee ko saafara mettitu bopp. Saafara mettitu bopp, muy ko am bopp buy metti te mu bëgg koo saafara, fas yéene koo jaare ci Alquran. Nan la koy jëfandikoo? Mbokk yi, nii lañ koy jëfandikoo ci gàttal. Mooy comme nuñ ko waxee ne taktubu suurata Qurayshin maa talaamisil aatiya. Talaamis yi mooy lii, comme lim def haadihi ak ya ca topp yépp. Su noppee mu ne waxsil bihi rasa. Kon ku bëgg a saafara mettitu bopp, day bind saaru Quraysh bam jeex, daal di ciy teg talaamis yi, te mooy haadihi, hii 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 yu bari ba fii nii. Waaw, maanaam lii daal ni ngeen ko gisee daal, haadihi ak ya ca topp yépp daal, comme ni ngeen ko gisee rek, noonu ngeen koy bindee. Su saafara si eggee, nga daal di ciy raxas nag sa bopp, nga di ko raxase sa bopp moom saafara si. Maanaam kon danga koy bind moom suuratu Quraysh, ginnaaw ba nga ca jógee nga teg ca haadihi ak hii yu bari yi ak lii nuroog illaama, lii ngeen gis ni, ak lii di nuroog 1111, moom ngay bind. Jël feuille bi nga ko bind woon, nga raxas ko ci ndox, jël ndox ma nga di ci raxas sa bopp, saafara si ngay raxas sa bopp. Kon mbokk yi, ngir mu gën a leer ki seen bopp nag, soo koy bind da ngay njëkke audu billahi min alshaytaani arrajim, teg ci bismillahi arrahmani arrahim. Soo noppee nga bind nag saaru Quraysh ba mu jeex, muy li ilaafi Qurayshin ba fa saar wa yem. Ah, mbokk yi, li ilaafi Qurayshin nag moo nekk nii, comme ni ngeen koy gisee. Bismillahi arrahmani arrahim. Li ilaafi Quraysh ilaafihim rixlata alchitaai walsayf falyacbuduu rabba haadha albayt alladi at'amahum min juucin wa aamanahum min xawf. Kon saar woowu ngay bind bam jeex. Waaw, fa tabaarakallaahu, soo bindee saar yu bam jeex, nga soog a ñëw nag ci talaamis yi, te mooy bind haadihi ba fii, li commencé ci haadihi, li ngeen di gis nii daal ba fii, moom ngeen di teg ci suuratu Quraysh bi. Su ko defee nga daal di tëjee allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala baneen siiga, baneen formule bu ngeen man ci solaatu ala nabi rek ngeen tëje ko. Daal di jël nag saafara soosu ngeen bindoon, muy feuille boobu ngeen bindoon, ngeen dugal ko ci ndox ba mu yàbbi ca ndox ma. Bu yàbbee ca ndox ma, ndox mooma la ñuy tuddee saafara. Moom ngay jël di ko raxase sa bopp, di ko raxase sa bopp. Incha Allah dina saafara bopp bi. Mbokk yi, abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ngeen di topp waxtaan yi bu baax, ndax thèmes yi ci nekk bëri na lool, thèmes yi ci nekk bëri na lool. Da ngeen di dugg ci playlist yi, ngeen di xool thèmes yi, di dugg ci vidéo yi, di wàcc di xool titre thèmes yi, ngeen di xool thèmes yi ngeen di soxla, yu ci bëree ngi ci. Bu ko defee ngeen di partager lien wu chaîne bi, di partager vidéo yi ngir ñi ciy abonné di gën a yokk, ñiy seetaan vidéo yi di gën a yokk, ñiy commenter di aimer di gën a yokk. Loolu mooy dundal chaîne bi, ñuy gën a ami moyen ba liggéey bi du arrêté, di leen gën a liggéeyal, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla. Ndax liggéey bi dafa laaji moyen te yéen a ciy jàpp. Laajuñu leen nag ngeen di joxe dërëm ak yooyu, waaye ngir Yàlla dee leen ñu siiwalal chaîne bi rek, di leen yëgal nit ñi ne am na chaîne bu tudd Yaatal Xeltu Yin, ay njariñ a ngi ci. Di partager nag lien yi ci WhatsApp yeeg Facebook yeeg Instagram yeeg TikTok yeeg mboolem plateforme yi ngeen di utiliser, ngeen di ko partager foofu, Telegram yeeg Instagram yeeg yépp rek, ngir nit ñi di ko gën a xam. Loolu mooy tax kat ñuy gën a amuy moyen di leen gën a liggéeyal. Chaîne bi bari nay njëriñ, waaye ñu bari dañ koo xamagul. Yéen a ñuy jàppale nag ci di ko siiwal. Jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.